Kenn daal mënu ko ci, macha Allah. Xam naa foofu rek la ñuy ñëwee daal di jox soxna Tina mu daal di ñëw ci wujje, ndax itam dama naa xolub iñaan day lekk borom ba mu jeex te du ca xam dara. Bul iñaan, bul soxor, maxu lébu bi defe naa moo ko wayoon de. Kon nag ñu dem ci soxna Tina.
Waa soxna Aram, dangaa wàcc tey lu am solo, parce que wujje léegi dafa lëmbe réew mi. Wujje dem na ba ci fi ñuy bërëbu liggéeyukaay yi, dem na ba ci bu njëkk sax dañ doon wax wujje sax ñaar ñu bokk jëkkër, dañ naan diw day am tey wujj, foofu lañ ko yem. Waaye dafa dem dafa tasaaroo ci bërëbu liggéeyukaay ba ci dëkkandoo yi, jàkkaarloo kër ak lépp. Wujje liñ ci mën a wax Aram, fii ba soo buñ koy wax fii ba at bi jeex du jeex.
Dëgg la.
Ndax yow bu fekkee jigéen duy sëy nga, nga nekk aawa nekk ci kër, ngay def lu baax, yaatalal, ndax dañ ne aaw day yaatal, ku ñëw nga jëm koo boot. Te yow miy boot tamit nga bañ a am béjjënu ginnaaw ba kay ñëw boo ko bootee doo ko jam.
Dëgg la. Wallaay.
Mais ka ñuy boot tamit bu ñëwee bu mu am bëjjënu kanam, ndax bu amee bëjjënu tamit ki lay boot bu yàggee mu wàcce la.
Kanam. Bu sonnee daw wàcc la.
La mu am, yow mi nga xamante ne sa wujj moo ñëw fekk si la, la mu am yéene ko ko, am na nooy doxaleeg moom sax mën na koo sédd ngeen bokk ko.
Dëgg la.
Yow may aawo jiitu ci kër ga, xamal la yaay aawo, yaay yaayi jëkkër ba àddina daan àddina, loolu lañ daan wax, aawo yaay yaayi jëkkër.
Waaw, yaa awa yaay ndey jëkkër.
Waaw, yaay ndeyu jëkkër, loo am yéene ko sa borom kër, jàppale sa borom kër, sa borom kër am jàmm, nga am jàmm, sa ñaareel am jàmm.
Maa la ko wax.
Ba sa bërëbu liggéeykaay Aram, comme tey bureau bi fi nga toog nii tey, su njëkk ji ko woon ne tey na Aram doo fi toog, Tina moo fi toog. Bu ma fi toogee tey suñu defee émission dina neex de, mais dina am fu mu handicapé parce que du bokk, ndax lii yow du man, lii Tina du Aram.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit ki lu ko Yàlla may bu ko waaw kay, nit ki li ko Yàlla may
Cin bokkul safin.
Falaa doon ñëw.
jàppale ko ci, nga
Waaw.
Waaw waaw.
yéene ko ko, ngeen bokk ko, jàmm mën a am.
Cin. Lay walaay.
Dëgg la.
Mais nit ki bul soxor bil iñaan, te boo soxoree bu yàgg boo kujjee bu ngay iñaan, boo iñaanee da ngay sonn.
Dangay sonn di roose rek.
Léegi la ngay gis nit ku jëkki ji day jeex tàkk di wow di jeex rek, ñu
Waaw,
Waaw
naan diw lu ko dal, diw mi pourtant avant muy sëy gis nga ni mu jekkee woon,
kujje baaxul, baaxul.
waaw.
yii diw dafa rafet, naan ne moo sama classe gi nag, classe Tina nga xam ne lu ñu waxul lu tax am, ña nga naan moo sëy baa neexul de, sëyam neex na de, jëkkëram da koy jox lu mat.
Kujje la.
Waaye bu tëddee guddi ba ngay xalaat Aram lan lay war a def, parce que
Stress ko sonal.
Wallaay wallaay, mooy kujje baaxul.
amoon naa sama xarit boo xam ne ma man Tina ba ñu ma kujje, waaye guddi gee ma jaaxal. Ma ne ko guddi gi doo nelaw, mooy wax kon di nga wow. Yal nañu Yàlla musal ci kujje,
Kujje baaxul, baaxul,
Macha Allah.
yal nañu ci Yàlla musal jàpp kujje.
baaxul, baaxul.
Mu ngi noonu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Soxna ci daal li nga wax am na solo, ndax gis nga ko fi mu ne nit day jékki-jékki wow koo mu jeex tàkk rek, xol baa ko sonal.
Di ñiis kay.
Waaw.
Xol ba la rek ak ñàkk nelaw. Kon nan nelaw ba yandoor ni ko Assane di waxee, cin nag dafa bokk safin,
Bilaay
Cin bokkul safin.
ndax ñii dañoo gàtt, ñii njool, ñii nekk ca diggante ba, ñii xees, ñii daal di maroon.
bilaay.
Waaye nag waaw,
Aram xamul tax cin bokkul safin. Bu cin bokkoon safin doo ma yàkkal, du ma la yàkkal.
maa nga mi ngi noonu.
Moo tax cin bokkul safin.
Ba tax na noonu daal laay daal di jàllee rek dem ci soxna Mareem, moom itam mu daal di waxtaan ci kujje soxna Mareem.
Assane Faye Waaw soxna Aram, nañu jiital gëm Yàlla ba pare, parce que aawo ngi ci kër yaatu yaatale baax torop torop torop, ñu indil ko wujju ci kër, mu jékki-jékki moom ci boppam aawo ba changé, ndax xëy na gëmoon suñu borom.
Macha Allah. Waaw waaw.
Boo gëmoon suñu borom doo am wujju rek nga changé sa bopp. Yow ni ma nekkee woon laay nekkee, ni ma toogee woon laay toogee, kenn du ma changé ci àdduna.
Dëgg la.
Gëmal suñu borom te xam ne yow la fi Yàlla teg.
Dëgg la.
Ñaari li tamit dangay gis ku ñëw fekk borom kër ga baax, aawo ba baax, nga ñëw rek muñ fa lu ne, mu daj fa lu ne, yow nga ñëw rek nag lëmbe kër ga.
Muñ fa lu ne. Dëgg la de.
Fépp ñun daal kenn comprendre aawo yeeg ñaareel ñun daal comprendre nañuy muñalante daal. Aawo bu jiitoo ci kër na muñal ñaareel ba, ñaareel bi bu ñëwee na topp ci ginnaaw aawo bi te xam ne aawo bee fi toog muñ fi lu nekk.
Waaw waaw.
Mais soxor bu yàggee sax soxor ak iñaan lay indi. Li tinaa wax rek ngay ñiis di jeex la ñu naan la muy jeex, fekk na soxor ak iñaan.
Moo ma jaaxal.
Yal na ci Yàlla musal Aram. Te dafa lëmbe réew mi nag, dafa lëmbe réew mi torop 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 torop, dafa lëmbe réew mi torop wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Daal la réew. Jërëjëf soxna Mareem, li may wax rek gis nga ko soxna Mareem ci naa ñoom itam bu nu sàjjee rek Sénégal daal di yëngu, ndax li ñuy wax itam dañ ko mën.
Gis nga Aram, président directrice des programmes, nga baal ma, gis nga kujje li tax Yàlla bëggul kujje.
Waaw.
Yàlla bi muy wàcc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ko neexoon mënu ko yow rek lay wàcce ci prophète.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla bu ko neexoon mënu ko yaay xaatimi nabiyu imaamul mursalin, léegi sax man utatuma sax beneen prophète, tu es le seul prophète.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais pour wax la ne la Yàlla dafa bëgg lu yaatu, Yàlla dafa bëgg ku ne jël sa cër.
Dëgg la.
Parce que Njaga Mbay, sama papa Njaga Mbay daana wax ni dangay am sa daraja, kii am daraja, nga xeeb sa daraja ba nga jël darajay kii, mu ne Yàlla du ko seetaan,
Waaw. Déedéet, du ko seetaan.
Yàlla du ko seetaan, mu ne day jël sa daraja booleeg daraja kii nga bañoon, yow nga perte.
Dëgg la.
Parce que problème bi mooy Képp ku ñëw ci kaw suuf am na loo xamante ni tu es en train de faire une mission. Soo ko xamee, soo ko xamul, mission ngay def.
Dëgg la.
Même muus bi ne ci biir kër gi di raam wala jinax bi fi nekk, mission lay def. Bu mission bi jeexee day taxaw.
Dëgg la.
Léegi mission boobu nag, soo gëmul yow ni Seck Ndaanaan mission am lay def.
Waaw.
Léegi da ngay bëgg a jël sa daraja, yow jël darajay Seck Ndaanaan.
Waaw.
Munu nekk, c'est pas possible.
Déedéet.
Boo ko jéemee rek am problème. Moo tax soo bëggee noppalu, jëlal li nga moom, bàyyil kenn moom. Yonent bi, bi ko Yàlla wàccee, bu ko neexoon mën na ko tu es le seul prophète, mais dafa ne Ibrahim day ñëw, Daawuda day ñëw, Souleymane day ñëw, Yusufa day ñëw, Zakaria day ñëw, Insa day ñëw. Parce que Yàlla ci faxali li may lay tànnee, maanaam seetul lu neex Muhammad kese rek, moom du ko saf lay def moom Yàlla.
Yàlla dafa bérale.
Waaw, day jël sam fii, sam fii, sam fii, sam fii. Asamaan dafa asamaan moo yaatu, kenn ci buuxante.
Déedéet.
Ku ne li nga moom rek ngay jël.
Maa la ko.
Fekk yaa ngi dund loolu nag, doo am kujje. Mais fekk yaa ngi taxaw ni man daal li sama yaay daa wax naan fu ne nga ne fa, Yàlla rek ko mën.
Dëgg la de.
Fu ne nga ne fa.
Da ngay paralysé.
Ah, kii doon traité Youssou Ndour dafa ni ku dul umpale, ku dul umpale dañu lay ragal.
Dañ lay ragal. Damaa ba paralysé sax nag, Assane.
Tey jii munoo nekk du, waaw, munoo nekk du lundi au dimanche, c'est pas
Sunu bàyyi ko way Yuusu maa jigéen Nduur ndeysaan.
Dëgg la, déedéet.
possible. Yow lundi ngay gérer, baa nga gérer mardi, baa nga gérer mercredi, baa nga gérer jeudi, kenn jour gérer vendredi, kenn gérer samedi, ainsi de suite, ainsi de suite.
Ak a wóor.
Su ko defee na ngay tranquille.
Dëgg, sa conscience day tranquille baax na, ndax boo bëggee jël lépp da ngay paralysé.
Waaw.
Ba tax na daal Assane, tegal sa baaraam foofu, am na solo. Dama naan yow daal fi ngay coqati dafay am solo loolu, waaye nag foofu nag laay daal di jàllee, daal di dem ci symbole. Ma bëgg nag nga waxtaan ci li nga xamante ni mooy kujje.
Waaw, gannaaw bañ sant Yàlla rek, julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di santaat Baye Karim Mbàkke sama sëriñ bi, borom makaarimal axlaa, ak kilifa diine ci réew mi yëpp, kilifa aada muy chrétien ak ku mu mënti doon, drapeau Sénégal mu ngi lay bëggee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di wax ni ci tarkalla kàddu gi nga mujjee wax rek Aram ci laay këf, dafa daam am lu ma xaw a lu ma indiwaat man drapeau Sénégal.
Ndeysaan.
Bi nga ne paralysé rek, sama xel dafa dem ci suñu benn jigéen ñu naan ko Ndey Xadi,
Waaw. Ah, wallaay ndeysaan.
moo xam ne tarkalla macha allah ba muy joué ak Ibra italien, nekkoon jigéen joo xam ne macha allah ku ko xool bëgg ko. Tey gis nga macha allah ñu ne Yàlla da ko teg nattu, ma koy ñaanal Yàlla teggil ko nattu boobu ba mu dellu ci am lam
Amin Allah.
Amiin yaa rabbi.
nekkoon ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu
Seede Yàlla, xam naa ni waa Rési ñu may ñu tuuti rek ba ndax thème bi dafa am solo, ñu développé ko tuuti rek ba ci kanam ay ca na sekk.
tarkalla. Waaw, kon tarkalla moom laay ñaanal bu baax, Yàlla delloo ko waat ko ca nam meloon ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Yàlla mooy borom jaam ñi, ñun ñoo yor commande télévision yi di zappé fu ñu neex jàpp, waaye Yàlla moom moo yor suñu commande.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, dëgg la de.
Maa la ko wax.
Bu ko neexee léegi mu bës muy suus, ñu naan tëdd na tawat na, munoo ngay jàpp poste du leer.
Waaw. Waaw.
Waaw, nga jékki-jékki mu leer nañ, tu es en forme ak waaw, duñ teg macha allah nga dóor bool bi.
Wallaay wallaay.
Waaw, léeg-léeg bouton rouge moom mooy musiba moom tarkalla. Waaw, koo gis gaa yi teg ci kees jagat jagat yóbbu almeere rek, fekk na boobu mooy bouton rouge ba moom mooy fay.
Moom nag dafa bëgg armeer.
Waaw, di wax Aram tarkalla wujje, dama naan borom kër yi laay delloowaat rek,
Waaw, ndeysaan. Ay ca sekk. Waaw,
ndax nee nañ kër yu bari bu yëngoo borom kër yi ci lañ bokk.
dëgg la sekk.
Gis nga peeru dàll yi macha allah soxna Marème di jaay ni mu rafetee.
Waaw,
Gis nga numéro bi 45 la, mu ngi nii.
waaw. 45.
Waaw, 4 ba moo jiitu,
C'est vrai.
booy compter nga naan 4 ne 5. Kon booy takk boo ko dégg ñu ne am na ñaareel rek aawo nga fa,
Awoo nga fa kay.
ku am ñetteel rek ñaareel nga fa, waaye ku am ñeenteel it ñetteel nga fa.
Dëgg la.
Tey gis nga peeru dàll bi numéro 45 la, te numéro 45 bi peer la.
Peer la de.
Defuñ ci bii 4 def ci bii 5, bu nekk 45 nga boole ñaari dàll yi sol. Tarkal la. Boo demee bay nettoyer dàll yi ñu poussière, bul nettoyer gauche bi bàyyi droite, wala nga nettoyer droite bàyyi gauche.
Ñaar yëpp ngay boole.
Nettoyer ñaar yëpp ba ñu set wecc.
Dëgg la.
Kon maanaam dama naan wujje dara nekku ci, bu ku wërsëg la,
Déedéet.
Bokk wërsëg la de, wax dëgg Yàlla.
lu Yàlla bind ca aras la. Waaye gaa yi nga xam ne ñooy yor soxna yi nañuy yemale di tollale, te xam ne nag paaka bi nga xam ne danga koy daas ci ren ngir rendi ba nga koy jënd amaana daasoo ko woon.
Waaw. Dëgg la. Macha allah.
Kon bul am paaka bu bees rek gis paaka daaw ba ne waaye yow sànnil ma ca mbalit ma, waaye déet ëpp naa def.
Sànnil ma ko ne daal di beesal.
Waaw, di nga gis léeg-léeg gaa yi di daas paaka Billaay, dugg ci kër nga jox ko sa paaka ba.
Waaw.
Di nga bu ko jàppee ba ko, am na ku jënd paaka bu bees yaa ko gën a garaaw.
Moo ma jaaxal, day delloo.
Kon soxna yi noonu la rek, tous les femmes sont des reines. Koo ci toppatoo rek amaana xol bi di neex muy kii, waaye di nga gis koo xam ne xolam day dem ba naqari, du lenn lu dul kilifa ji ci biir kër gi moo jeng. Waaw, kon ñu ngi delloowaat di wax ne suñu papa yi, suñu tons yi, suñu mag yi na ni sensibiliser ci biir kër gi. Surtout nag ndax boo demee ba sa jabar eenal la rek muy sa aawo, ndax na nga koy toppatoo, doom yaa ngi ci teg bët, te doom yi bu yàggee dañ lay eenal. Waaw, kon tamit aawo it bu ñëw, ñaareel it bu ñëwee rek ne kii sama mag la, sama lépp la, ndax dugg ci sa biir néegu mag muy aawo kër gi di fa naan ataaya, ngay dugg moom muy jóge ci néegam di dugg sa néeg di fa naan ataaya, ñuy sensi ndax seytaane waxul dëgg, waa yàq nam xel. Di nga gis koo xam ne ba nga yàq diggante bee tax moo tax mu naan xam na nga mel ak sa rakk ja ca biir kër ga muy sa wujj, mu ne ay sama mbokk bee li ko dal, man de pare na, man de xam naa buñ ma takkoon ñaareel it, wala buñ ma takkoon lii, wala su ma amoon lii, dootuma naan ataaya ci sama néegu wujj wala nangam sàngam. Dafa coroxaan ratati ratata wax a wax a wax, sa xel yàqu.
Ba am na lu mu ko defal ca ataaya ja.
Waaw, moo tax ñiy wax tamit ngir yàq diggante yi neex, nañ xam ne bés ngi jot ñu jàpp leen, takk leen ba du ñëngu, jagat jagatee leen, gas ba mu xóot dugal leen ca. Nañu bàyyi diggante yi neexee muy wëy, gars yi seen bopp yi di tranquille, bu ñu liggéeyee bopp yi tranquille, bu ñuy ñibbi si yàqamte dugg si ci biir kër gi. Foofu laay teg sama baaraam rek.
Macha Allah.